Aousubillah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq. Gannaaw naafile yi, ñu fas yéene indi lenn ci attey zakatul fitre wala asakay muurum koor wala muddum koor ci ne ko wolof di waxe. Moom nag farata la joo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo ko farataal ci mboolem jullit ñi, yoonal ko ci ñoom. Ma ngi ko farataale ca Madinatul Munawwara, ñaareelu at ci gàddaay gi, ci weeru Shaabaan, maanaam baraxlu. Ibnu Omar wax na ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama farataal na zakatal fitri ci Ramadaan ci mboolem jullit ñi, moo xam gor wala jaam, góor wala jigéen, mag wala ndaw. Looloo tax Sëriñ Suhaybu Mbàkke di wax ne ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Moom nag digal la loo xam ne def gi ay njariñaŋ ci, bokk na ca def gi ak jaamu Yàlla la, te ak jaamu Yàlla mën naa maye ngërëmal Yàlla. Bokk na ci ay njariñam it, day laabal aji woor ji, di ko setal ci ay rëcc-rëccam ak ay manki mankem yi ko doon gaar ci weeru koor. Wax nañ ne ni sujootu xabla salaam mbaa bu baada salaam mel ci ak julli ko ko war a am, noonu la asakay muurum koor mel ci weeru koor. Bokk na ci ay njariñam itam, day waral jullit ñépp mën a ànd dundu feetu korite ci ni mu yàlle, ndax sun boroom moo farataal weeru koor ci jullit ñépp, setteewu ci ko am ak ku ñàkk, ñoom ñépp la ko digal. Bi mu jeexee mu sësale ci aydul fitri, te mooy korite, mu doon ak feet. Bu boobaa nag, su muurum koor amutoon, day mel ni dañoo ànd woor weeru koor ñoom ñëpp. Bi feet gi ñëwee nag, ñi am te mooy ñi woomal, ñoom mën koo feetu ca nañ ko war a feetoo. Ñi ñàkk nag toog nee di xoole, ñoom duñ am luñ ko feetoo. Buñ joxee muurum koor niñ ko war a joxe te dunde ko niñ ko war a dunde, bu boobaa dana tax ñi am ak ñi ñàkk ñépp mën a dund feet gi niñ àndee woon di woor. Kon loolu lenn la ci ay njariñam. Asakay muurum koor wala muddum koor wala zakatul fitri, ana wan waxtu wala jan jamono ci lay ware? Am na ay wax yu bari, waaye danañ ci tànn yaar yu dëgër. Am na ñu wax ne saa yu ramadaan jeexee, fu jant bi sooy rek, buñ gisee weer yi, bu boobaa muurum koor war na. Am nañu wax ne nag mi ngi ware bu fajar fenkee ci bisu korite gi, maanaam bu fajar fenkee ba julli suba jot. Ñaari wax yépp nag dëgër na, waaye ñi ngi gën a sukkandikoo nun ci wax ju mujj ji wax ne bu fajar fenkee ci bisub korite gi, ndax Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ne asakay muurum koor mi ngi ware gannaaw julli suba ci bisub korite gi, njëkk ñuy julli julli iid gi. Sëriñ bu mag bi muy Sëriñ Tuubaa wax na ne wa an tuluuxil fajri min xabli salaat indahumu nudiba ixraaju zakat. Waxtu wiñ taamu génne ci muurum koor mooy fenku fajar bala ñu julli iid, bala ñu julli kori. Bu ko defee ñaari waxtu yooyu ñu tànn nag, wax ne bu ci ne am na ñu wax ne ci lay ware, nañ xam ne bu mu ci mën di doon nag, war gi ab diir rekk lay doon. Moo xam bu jant bi sooyee bañ gis weer wi, war gi ab diir rekk lay doon. Moo xam bu fajar fenkee, war gi ab diir rekk lay doon. Nga xam ne la ko jiitu woon waragutoon. Bu diir boobu jàllee itam, war gi day dem. Lii solos teqale gi mooy ci diggante boobu muy ware, ci ngay xoole sa bopp ba xam yow bokk nga ci ñim war waaw wala déet. Ci ngay xoole itam ba xam ci sa njaboot ñoo ci war a génneel muurum koor, ci nga koy xoole. Ndax jamono yi muy war, képp koo xam ne fekkagu ko mu bokk ci sa njaboot, nga xam ne ginnaaw bi mu waree ba noppi lay doog a bokk ci sa njaboot, kooko waroo ko génneel muurum koor. Maanaam ci misaal, bu ma jëlee fajar gi, bu dee ci fajar gi lay war, koo xam ne bi fajar di jot doomam juddoogut, Nga xam ne ginnaaw bu fajar jotee ba diiru war gi jàll la doom ji joog a juddu, doom joojee waroo koo génneel. Soxna si nga xam ne bi nga koy takk fekk na fajar gi paase itam, kooku waroo koo génneel. Ki nga xam ne it bi muy dugg ci lislaam fekk na fajaru paase, kooku it kon day mel ne waru ko, ndax bi muy tàbbi fekk na war gi jàll. Waaye nag koo ci xam ne nag bi war gi jot rek fi la ko fekk, kooku war nga koo génneel. Mooy sa doom bu fekkee bi muy juddu njëkk fajar la juddu, bu fekkee yow yaa ngi jàpp fajar gi ne ci la génne gi war, bu fekkee njëkk fajar gi la juddu, bu boobaa na nga xam ne kon war nga koo génneel. Boo fi takkee soxna it njëkk fajar gi, kon bu boobaa war nga koo génneel. Bu fekkente ni it ku dugg ci lislaam la njëkk fajar gi, bu boobaa it dana ko war. Kon loolu mooy boo jàppee ne ci fajar gi lay war. Boo jàppee jant bu soow it, boo ko xiyaasee ci noonu rek xam ko. Waaye itam képp koo xam ne génn na ci say njaboot njëkk muy war, kon bu boobaa kooka it waroo koo génneel. Kon daal képp koo xam ne génn na ci say loxo njëkk waxtu war gi di jot rek, na nga xam ne kooku kon waratoo koo génneel asakay muurum koor. Ma joxe ci benn misaal nga dégg ci des ni ki doom ji nga xam ne dafa faatu njëkk fajar di jot, kon bu boobaa kooku wareesu koo génneel, ndax bi war gi jot fekku ko fi. Waaye koo xam ne nag bi fajar di jot, maanaam bi war gi di jot fi la ko fekk, waaye ginnaaw bi nag ci la faatu, kon bu boobaa warees na koo génneel. Kon xam waxtu yi war gi, wuute yi ak teqale gi ci am, liñ ci li ciy njariñ li mooy ki dugg wala ki génn, ki dugg ci njaboot gi wala ki génn. Su ko defee muurum koor nag sib nañu yeex koo joxe ba julli korite ba noppi doo koy joxe ci lu dul ngànt, loolu sib nañ ko. Wala sax yeex koo joxe rek ginnaaw bi mu waree. Sëriñ bu mag bi nee na: wa karihu ba'da tuluu'i shamsi taqiiraha ka zaydi doona labsi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: man addaaha xabla salaati fa hiya zakatu maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatu min as-sadaqaat. Ku ko jooxe njëkk julli gi iid gi, loolu asaka ju ñu nangu la. Waaye ku ko joxe gannaaw julli gi iid gi nag, loolu sarax la ci sarax yi. Waaye nag teewul maye nañ ngir yombal ku ko génne lu jiitu bisub iid bi 2 fan, lu jiitu bisub iid bi 2 fan. Waaye nag mayewuñ ku ko génne lu jiitu bisub iid bi lu ëpp 2 fan, niki 3 fan ak yooyu, loolu mayewuñ ko. Su ko defee kon loolu mooy li aju woon ci waxtu yiñ ko war a génne. Li tax ñu tànn fenkuk fajar gi nag mooy moom lañu gis ci mbindum sëriñ bi ak ci waxi sëriñ Souhaïbou moom sëriñ Tuubaa. Asakay muurum koor wala muddum koor, ana kan la war? Ab jullit boo xam ne as gor la te mën na ko, kooku moo xam góor la wala jigéen, mag la wala ndaw. Bu dee ndaw te am alal nga xam ne doonagul mukallaf, du tee war na ko. Niki koo xam ne ay waajuram dañoo faatu bàyyi ko alal te doonagul mag, kon am na alal te doonagul mag, kooku war nañ koy génneel asakay muurum koor ca alal ca. Bu ñee ab jullit, ab yéefar wala ku dul ab jullit bu ko génne woon du wér. As gor it lay war, waaye ab jaam dañ ko koy génneel, ab sangam moo ko koy génneel, ab sangam la war moo ko koy génneel. Na doon it ku ko man, buñ ko waxee liñ ci jublu mooy koo xam ne nii am na lu ko doy ab dund ci bisu korite gi, nga xam ne bu génnee ab dundam ak dundu ñi nga xam ne seenu dund moom la war, dana dese dara. Bu boobaa dana ko war kon ca la ko dese, bu matee baax na, bu matul fu mu yem mu yemale ko fa. Ki nga xam ne nag amul waaye mën naa leb te yaakaar naa amuk fay, kon bu boobaa mën naa leb te joxe ko boo amee fay. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nag nee na képp koo xam ne asakay muurum koor war na ko, li fekk defu ko mi ngi ci baatam, du ko wàcc mukk.
Te kooram it deesu ko nangu li fekk def. Asakay muurum koor nag, képp kum war daf koy war ci boppam, war ko itam ci képp koo xam ne sariya moo ko digal mu di ko dundal. Képp koo xam ne sariya moo la warale ab dundam, yaa ko war a génneel asakay muurum koor. Waaye képp koo xam ne sariya digalu la nga dundal ko, génneel ko asakay muurum koor waru la. Ñi ci jiitu nag mooy ci ñi sariya digal nga dundal leen, war leen a génneel asakay muurum koor, mooy ñii. Sa ñaari waajur su fekkente ne dañoo ñàkk, dañoo doon ay faqiir, amuñu, kon bu boobaa yaa leen war a dundal, yaa leen war a génneel asakay muurum koor. Bu fekkente ne mën nañ nag, mënal nañ seen bopp, kon bu boobaa ñoo war a dundal seen bopp, ñoo war a génneel seen bopp asakay muurum koor. Suñ manee nga man nag, bu boobaa mën nga koo coobarew bu la neexee rek, bu ngeen ci déggoo nga li leen ko génneel. Say doom itam yaa leen war a génneel asakay muurum koor, yaa leen war a dundal. Bu dee góor ga, yaa ko war a dundal ba keroog muy am alal wala muy doon mu kàllaf te mën a liggéey, maanaam ak lompañ wala genn tawat nekkul ci moom gu koy tee mën a liggéey. Su fekkee doon na mu kàllaf waaye nag dafa tawat wala mu am lompañ ju nekk ci moom, bu boobaa kon ba tey yaa ko war a dundal, war koo génneel asakay muurum koor. Waaye nag su fekkee am na alal wala mu dem ba doon mu kàllaf te dara newul ci moom, kon bu boobaa moom waratoo koo dundal, waratoo koo génneel asakay muurum koor. Sa doom ju jigéen it yaa ko war a génneel asakay muurum koor ba keroog muy am borom kër bañ jébbal ko borom kër ba. Bu boobaa moom waratu la buñ ko xasee jébbal borom këram, kon borom këram ak ko war di génneel, waaye yow waratu la. Sa soxna it yaa ko war a dundal, yaa ko war a génneel asakay muurum koor. Sa soxna moom donte dafa am alal, yaa ko war di dundal, yaa ko war di génneel asakay muurum koor. Su fekkente ne nag soxna si daa am alal ne yow wala sax mu ëppale la, bala moo mën a génneel boppam asakay muurum koor dala cee laaj ndigal, da ciy laaj borom kër bi ndigal ba mu jox ko ci ndigal. Waaye su ko ci joxul ndigal du ko mën a génneel boppam, ndax borom kër bee ko war a dundal, moo ko war a génneel asakay muurum koor. Su fekkente ne nag borom kër bi daa ñàkk ba mën a tuta dundal sax soxna si, mënta dundal soxna si, kon bu boobaa ci lislaam dañuy laaj soxna si day tas wala day toog ànd ak borom kër bi. Su tànnee toog nag, bu boobaa moom soxna si moo war di dundal boppam, moo war di génneel boppam asakay muurum koor. Borom kër bi nag bu fekkente ne ñàkk gi daa toll rek ci moom mën naa dundal soxna si, waaye mënu cee boole nag di ko génneel asakay muurum koor, nga xam ne ak amam foofu la yem, mën naa dundal soxna si képp yem ci, waaye mënu koo génneel asakay muurum koor. Kon bu boobaa soxna si su ko mënee sopp nañ ci moom muy génneel boppam muurum koor, waaye nag doonul lu ko war. Kon ñii ñoo ko war ci mu di leen dundal ak di leen génneel asakay muurum koor. Su neexee waajur wi nag, nit nga xam ne noonu lay amee léegi lu ci bari ci kër yi, nga xam ne waajur wi mooy gàddu dépasse bi yëpp, di dundal waa kër gi yëpp, di leen génnee asakay muurum koor. Loolu dana faral di am, waaye nag dana ci baax ñu xam ne ñi mu war a dundal rek daal ñooñu la ko seen muurum koor war. Ñi mu wërta dundal seen muurum koor waru ko, ñi nga wërta dundal seen muurum koor waru la. Su la neexee nag nga coobarewu ko, waaye nag nga wax leen ko ñoom it bañ xam ko, ndax ñu mën koo yéene, wala boog ñu fekk mu fekkoon ñu xamoon ko, ñu xamoon ne li aada ci kër gi mooy kilifa gi mooy génne muurum koor mi rek, moo koy génneel ñëpp. Kon bu boobaa xam googu dana baax, waaye bu dul loolu day aaji ñu xam ko. Ci misaal, wayjur wi nga xam ne dafa nekk ak ay doom ci kër gi, doom bi doon ay mukallaf wala ñu am nañ alal, waaye moom moo gàddu dépasse bi di leen dundal. Boo xoolee kon bu boobaa dund googu sax waru ko woon, waaye nag moo ko gàddu, moo ko warlu. Kon bu boobaa it asakay muurum koor gi waru ko, waaye nag bu ko warloo itam mën na leen koy génneel ci kaw mu wax leen ko, wala ñoom ñu xam ko ci aada ne moo leen koy génneel. Li ñuy bañ mooy koo xam ne waroo koo génneel asakay muurum koor, nga jékki-jékki génneel ko ko te waxu ko, waxoo ko ko.
Mu dem ba koy génne rek yëg ne génneel nañ ko ko, mu bëgg a yem foofu, ba boobaa du doy ndax yéenewu ko woon. Lii nag lu bari lu muy am lay doon, ñu di ci bàyyi xel bu baax. Bu ko defee asakay muurum koor ci lan lañ koy génnee? Ñi ngi koy génnee ci li gën a not ci li waa dëkk ba di dunde. Dëkk bi nga nekk da ngay xool li ëpp ci li ñuy dunde nga génne ko ca loola. Buñ ko farataal tudd nañ juróom-ñeent yoo xam ne moo gën a not ci liñ doon dunde, muy xamoo, saayir, sultu, duratu, ursu, dofnu, tamru, zabin ak fromage. Waaye bu dee suñu réew mii di Sénégal, li fi gënoon a not ay jamono mooy suuna, saañu, basi, tiñ, feele, ceeb. Day mel ni nag jamono yii ceeb mooy li gën a not ci réew mi, mooy li fi ëpp ci liñ fiy dunde. Kon mënees naa wax ne ceeb lañ ko war a génnee ci jamono jii. Ki koy génne nag, bu fekkee moom la waa dëkk ba di dunde moom la muy dunde daa gën a baax, kon sopp nañ ci moom mu génne ko ca la muy dunde. Ci misaal, ceeb qualité yi niñ wuutee, nga xam ne day am yu baax yu gën a baax, moom Yàlla defal ko tawfeex muy dunde ya gën a baax, kon sopp nañ ci moom buy génne asakay muurum koor mu génne ko ca ya gën a baax nga xam ne moom lay dunde. Waaye nag loolu dañ koo sopp ci moom rek. Asakay muurum koor nag nu muy toll, moom bopp bu ne saax lay doon, saaxam min tamri aw saaxam min saayir, loolu la Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. Saa nag mooy lan? Dañuy wax ne saa mooy ñeenti muddu ci muddu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mudd nag mooy koo xam ne ay loxoom guddul ba ëpp, gàttul ba ëpp, rëyul ba ëpp, tuutiwul ba ëpp, nga xam ne ay baaraamam yépp dafa yamamaay, dafa diggu doomu. Ku mel noonu bu dugalee loxoom ci paanu ceeb wala dugub, bu yëkkatee loxoom la cay topp nga xam ne loolu lay tibb, loolu mooy nekk ci loxoom, loolu la ñuy tudde mudd. Kon saa mooy ñeenti mudd ci mudd Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Benn mudd nag ñi ngi koy natt ci 505,6 grammes. 505,6 grammes moom la ñuy natt benn mudd, noonu la toll. Boo ko defee ba muy ñeenti yoon mooy doon saa. Saa nag kon bu boobaa mooy doon 2026 grammes, muy doon 2 kilo yu teg tuuti. Am na nag ñu wax ne bu dee ci ceeb dañ koy nattale rek ci 2 kilo yu teg 500 grammes, muy 2 kilos 500. Am na it ñuy wax 3 kilo, am na ñu wax 2 kilo ak liibar. Loolu nag daa mel ne lu digg doomu la. Mel na ni ñu ëpp ci jamono ji moom lañ ko génne muy 2 kilo ak liibar. Ndax nag sañees na ko génne ci xaalis wala déet? Bu dee ci mazhabu Imam Malik, li ëpp ci liñ wax mooy ci li ñuy dunde rek ci lañ ko mën a génnee. Day mel ne sax loolu mazhab yu yëpp wala yu bari dëppoo nañ ci, ndax dañuy wax ne Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu koy digle xaalis amoon na te taxul mu tudd ko. Ba tax na am na ñoo xam ne dañoo sib génne ko ci laneen lu dul li ñuy dunde, maanaam di ko génne ci xaalis ak yooyu, am na ñoo xam ne dañ koo sib. Waaye ci farlu borom xam-xam yi jamono ji it, ñoom dañuy wax ne mënees na koo génne ci xaalis, ndax jamono bañ koy génnee ci ab dund booba ab dund lañ soxla woo woon ci bis bi. Waaye bu dee jamono ji ab xaalis moom la ñuy gën a soxlawoo, te ñi ngi koy jox moom la ñuy gën a jariñoo, ndax boo leen joxee ab dund dañ koy jaay jënde ko ab xaalis ngir mën cee jënd li ñuy soxlawoo ci bis bi. Ci misaal bu njëkk, koo jox dugub du jar mu di ko jaay, moom lay jëfandikoo ci bis bi. Bu dee léegi nag koo jox dugub wala ceeb wala yu mel noonu, faaw mu jaay ko jënde ko ndawal wala yeneen yi ñu baaxoo feetoo ci bis bi. Teewul nag am nañu ko diisal lool, wax ne daal lu mën di xew ci ab dund rek lañ ko war a génne. Waaye wuute googu nag njariñ la, xéewal la ci képp ku mu mën a doon. Ku koy génne ci ab dund xam ne sukkandiku nga ko fu wér, Ku koy génne it ci xaalis, xam ne sukkandiku nga ko fu wér, te lu ci ne ak jaamu Yàlla rek la si jublu, Yàlla mën na cee def tawfeex. Su ko defee, bu dee ku koy génne ci xaalis nag, bu boobaa day xool benn saax ñaata lay tollu ci xaalis. Maanaam ci misaal rek, 2 kiloy ceeb ak genn wàll ñaata lay jar ci xaalis. Su xamee loola rek mu génne ko bopp bu nekk. Nga xam ne kon day mel ne bopp bu nekk 2 kilo ak genn wàll lu koy génneel. Su ko dee def xaalis nag, kon 2 kilo genn wàll yu ne day xam ñaata lay jar, mu génne ko loola. Yal na nu Yàlla may ak dégg ak topp ak jariñu, te defal nu lépp muy liggéey bu Sëriñ Tuubaa gërëm. Ñu ngi baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, tey jéggalu ci naafile yeeg mbooleem yi fi jaar. Lu ci manqué lu nekk ci sunu matadi la, waaye lépp ñu ngi ci jublu rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi ñaan képp ku koy dégg nga ñaanal nu lépp doon liggéey bu sell bu Sëriñ Tuubaa gërëm, te bokk kook taalibe yi murit yëpp ak jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.